Jërëjëf sëñ Mamadou, kàddu yi am na solo lool te pësteef na. Mel ni moom it feeñal na ci yéene yu am solo, ndax it moom it bu fonk bis bi la, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy ñaan baax rek suñu borom yokk ko tawfeex baax a baax. Lu mu am yéene ji daal ci liggéey bi Sëñ Mbàkke Buso daal, te ñu xam ne ku ko fonk la it, ku ko bëgg la, ku ko koy safoo, ñu koy ñaan baax suñu borom kàttanal ko ba mboolem yéen ñi am yëpp rek suñu borom jàppalal ko ak Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee xam naa ne dañuy wéyali rek li nga xam ne moo des ci waxtaan wi. Kon xam naa bu ko defee dañuy jox suñu waajur Sëriñ Xawsu Buso, moom it mu indi kàddu yi soññee incha allah ci li nga xam ni moo fi moom ci waxtaan wi. Bu ko defee xam naa lu comme waxtu bi daa xat, ñu lu toll ci 15 minute rek incha allah jox suñu waajur Sëriñ Xawsu mu indi ay kàddu soññee incha allah.
Kon bu ko defee ñu jàllale daayira yi nga xam ne ni Yàlla dogal na ñu teew fi. Daayira Touba Saxooga teew nañ fi, daayira Touba Afé, ñoom ñëpp ak si nañ ci liggéey bi. Kon bu ko defee dañuy jox Sëriñ Xawsu. Ñu bàyyi xel ne liggéey bi mu ngi jàll en direct, na ko ñëpp bàyyi. Kon bu ko defee ñu bàyyi xel liggéey bi rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jërëjëf Cheikhul Khadim Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mbooloo mi, gannaaw bi ñu baloo àq. Mbooloo mi, gannaaw bi ñu baloo àq tey bale àq di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole njëkkal ñu ñëpp. Noo ngi ziar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara. Suñ ko tuddee rek tudd nañ mbooleem koo xam ne yaa ngi yëkkati kàddu ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Di jaarale sunu nuyoo ci Serigne Guédé Bousso, muy Serigne Mbacke Bousso, ñu gën koo xam Serigne Guédé moom Serigne Diagne. Mu yëkkati nuyoo boobu teg ko ci xalifaam Serigne Omar Bousso moom Serigne Mbacke Bousso, ak mboolem njabootu Bousso bi gépp, ak mboolem njabootu Serigne Mame Mor Diarra gépp, ak mboolem ko fi teew gépp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu mbooloo mi te di leen sant bu baax te di leen gërëm ci seen jotaay bu rafet bii, bu taaru bii ngeen xam ne moom ngeen amal fii ci penc mii ngeen xam ne penc mi soobu ci penc mi rek saadatu daare ni Ci mboolem képp ku xam lu tax ñu di ko wax, ndax umpalewu leen ne mbedd mii ngeen toog tey fii la ko baax bi daan jaar ak i tànkam, muy Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñaari mbedd képp la amoon bi nekk Mbàkke Bawal, muy mbedd ma nga xam ne moo jaar buntu kër Serigne Abdul Wadood Bousso, ñu koy wax tëli boobu. Buñ mësaan a bàyyeekoo ca Bousso bi seen kër, fii la daan def néegu jaamukaay Yàllaam, ànd nag mbokkam ma, xaritam ba, soppeem ba, doomi najaayam ja, taalibeem ba, Serigne Mbàkke Bousso radiyallahu taala anhuma wa nafaana barakaatihima. Mbedd mii lañ daan sungu dox feek seeni tànk ñëw ci jaamukaay Yàlla bii ñuy wax masjid, muy foo xam ne dañ fay sujjóotal Yàlla, muy jàkka ji di jumaa ji tey nga xam ne fi lañuy jullee asalawaatul xams, di fi jullee ajjuma ak iiday yëpp. Fii la mbedd mii la Sëriñ Tuubaa daan Jaara ci tànkam. Kon tey ku fi toog wala nga sóobu ci mbedd mi, barke boobu Yàlla wàcc ci yow ci barke Cheikhul Khadim, mu doon faju aajo zaahiran wa baatinan. Kon bu soobee day am cëslaay bu rëy ci yoonu tariqatul muridiya, ndax li ñuy wax fondement bi tabax yoonu murid fii lañ tabaxee biir yi, fii lañ ko muuree tabaxee ko fi ba tabax bi tàmbalee jóg mu jaar Daaru Salaam soog a aju Tuubaa. Loolu mooy lan? Mooy fii la soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, Cheikh Omar Foutiyou Tall al Mujahidul Kabir wane leer gi nga xam ne nekk na ci yaramu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso ak leer ga nekk ci yaramu Sëriñ Mor Anta Sali, dénk secret boobu sëriñ sunu maam Sëriñ Bousso be, Sëriñ Bousso be denc loola ba bañ waree ànd mu boole leen ñu ànd, te leer boobu mooy kenn ku nekk ci ñoom leeru wali feeñoon na ci sa yaram, te mooy Cheikhul Khadim ak Sëriñ Maam Mor Jaara ak seen i bokk. Loolu nag fii la amee woon ci garab gii, ci yiir gii. Yiir gii kon bu soobee boo gisee mu nekk titre de foncier ci wàllu Touba, doon ab pàcc ci Touba, fii la Sëriñ Touba waxee woon ne gannaaw Touba al Mahrousa, Mbàkke moom a gënal ndax ñett yi. Fii la Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëwoon di xëcc sama leer, fii laa ganee àddina muy masqatu raasi, fii la njëkk a gàmmoo gàmmu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci kaw suuf. Kon su fekkee ne waa Mbàkke am nañ lu mel noonu, lenn rek leneen feneen ëppale muy Touba, muy tëdd nga fa Sëriñ Touba tëdd, waaye leneen lu loolu Mbàkke ko ëppale fépp. Kon dafa mel ni Mbàkke ab pàcc la ci Touba, dañoo séddoo jëmmi sëriñ bi muy masqatu raasi feeñu àddinaam fii la, waaye moom làqoo Touba lañ ko denc. Kon nag waa Mbàkke xam leen li ngeen am bu baax a baax a baax te fonk ko, rawatina quartier bii ñuy wax Mbusoobe. Kon leer bu mag boobu bu fekkee fii la wàcc, soxna Jaara daan xidma di liggéeyal borom këram di ko jaamoo Yàlla ba am ci Sëriñ Maam Mor Jaara, moom mi nga xam ne bay na képp mu jiite woon àddina bépp te ñëpp tàbbi àjjana, kenn du tàbbi sawara. Waaye mu am ci Cheikhul Khadim mi nga xam ne dara jaam ci misaal buñ koy wax weesu na yonent ya, raw na xutbu ya, raw na ulamaa yi, raw na aalim yëpp, Yàlla rek a xam lu mu doon, te Yàlla moo ne wa ana axluqu lakum maa laa ta'lamuun, mooy Cheikhul Khadim. Sëriñ Bamba kenn xamul lu mu doon, ndax dañoo wax ne Sëriñ Mbàkke Buso bi ko doon laaj muy wax di wax ba mu yàgg daf ne leen wa ana axluqu lakum maa laa ta'lamuun jooje mooy Sëriñ Tuubaa, ndax foo ko takk rek weesu na foofu, loo ko jàppee muy loola ci yow moom Sëriñ Tuubaa. Kon bu ñu Yàlla baaxee ñun waa Mbàkke, sëriñ bi feeñee fii, ñu am leer googu feeñee fii, kon war nañoo xam ne am bu baax a baax a baax. Kon du hasard ci Mbàkke Bawal ñu woote fi ngon ci soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, du hasard ci Mbàkke Bawal njabootu maam Jaara Bousso nekk fii ci Mbàkke Bawal, du hasard ci ñoom, ndax lu war la, lu jël lu yell la te ñoo ko moom. Kon nag yéen mbooloo bi nga xam ne dañoo woote ngeen wuyu si, dama ne sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax, ndax Woote gi sëriñ bi woote ci turu sëriñ Cheikh, mu woote ci turu sëriñ Guédé, ngeen wuy si loola day wane ne déggal ngeen Sëriñ Touba, kennal ngeen Sëriñ Touba, nekkal ngeen Sëriñ Touba tey ëllëg ba keroog ngeen di faatu. Sëriñ bi rek ngeen di dundee, sëriñ bi rek ngeen di dundee, loolu mooy li am solo. Kon nag lan lay wane mooy ndekete dégg ndigal te di ko jëfee dafa am solo. Mooy ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ci ñu koy waajale la Soxna Jaara, sunu waajur Serigne Diagne bàyyi ko fi ak njabootam di ko doxal ba waxtu wi, kay xalifaam yëkkati ko jox ko kenn ci ay rakkam mu koy doxal ànd ak mbooloo ma. Dégg ndigal loolu moo waral misaal mu mel nii ngeen di ko fi def. Kon jërë ngeen jëf. Kon nag kàddu soññe yi ciy def mooy ñu doon soññe bu njëkk rek, te sunu doom, sunu xarit, sunu nawle Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Moustapha Beto, fu Serigne Cheikh jógee ak daayira bi ànd na ak ñoom muy guddi, muy bëccëg, muy taw, muy naaj. Ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla may gudd fan, may koy xiiwal lam bëgg ci alxuraan ba tax mu jël mbubbam lépp sol ko def ko alxuraan, Yàlla ko Yàlla may. Waaye di sant bu baax monsieur le maire Morane Gueye mi nga xam ne mooy adjoint au maire bi topp ci Gallo Ba, ndax moom digganteem ak waa Mbusoobe politique boolewu leen. Morane dafa judd rek doon doomi Mbusoobe, léppam mu jël ko jox ko Mbusoobe, ba saa bu ñu wootee muy guddi muy bëccëg day bàyyi ay yitteem yëpp ñëw wuy si leen. Kon moom politique boolewu ko Mbusoobe te politique du ko takkale waa Mbusoobe. Kon Morane Gueye ñoo ngi lay sant nga jël sant boobu jox ko mbooleem conseil yi nga municipaux yi nga nekkal ci mairie ba, waaye teg ko ci loxol maire ba muy Gallo Ba ak mboolem ña nga xam ne ñoom la fa remplacé ak ñu ko fa jiitu woon ñëpp. Waaye di ñaanal bu baax Ibrahima Gueye mi nga xam ne moo leen fa jiitu woon, Yàlla ko Yàlla dolli leen di yërëm ko. Waaye di tudd tamit mbokk mu baax moo xam ne kenn la ci ñun, muy Serigne Saliou Bousso moom Serigne Abdoul Wadoud ak Serigne Fallou Bousso moom Serigne Modou Moulaye Bousso ak njabootu Cheikh Abdou Mbacké gi nga xam ne teew nañ fi sànq. Ñooñu si leen tuddee rek tudd nañ ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne cantam jëm leen ëmbal ci biiram am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Ndax xeet yi bi mu amee ak léegi ngont yi ngeen di jóg ak jafe-jafe yi ngeen am ak yitte yi, da ngeen a bàyyi lépp fas yéene laxasu doon ay xuddaamul xadiim di liggéeyal Serigne Touba ci Soxna Jaara Ibrahima Mariama Bousso. Muy lu am solo loo xam ne mu ne su ko ñàkk a tudd, ndax Wolof Njaay dafa wax ne feccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca wagg ya muy mbagg ya. Kon Serigne Cheikh bu mënee lii, yéen taalibe yi ni ko doon waxee rek, góor ñi ak jigéen ñi yéen a laxasu ba lii mën a sotti. Ndax bu doon yéen, ñun njabootu Serigne Diagne bi lot nañ lool ci doxal lu mel nii. Waaye yéen a ubbeeku, yéen a laxasu, yéen a yaatal ba jël seen i yeneen i bokk andi leen, ñu gis seen i pas-pas, muy waaye daayira bii nga xam ne ñoo jógee Afiya ñëw ànd ak yéen, comme na ko sëñ Laat doon waxee rek ci man la bu sibaay. Te Afiya lan lay teg firi mooy Yàlla defal la aw xiiwal ak jàmm. Kon su Afiya ñëwee fekk si bu soobee muy daayira Masaalikul Jinaan, dañuy wax ne la war a ànd ànd na lenn rek la. Kon nag wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, yombaa ngi te war a ngeen ko. Kon nag lii ngeen wane lu rëy la loo xam ne njaboot gépp war nañ cee bàyyi xel, def te waxut maanaam waxda bennoo, ndax alquran ne waxoon nañu wa anna haadihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fattaqun aw fa'budun. Nga xam ne kon Yàlla def tafarruq la ñuy aaye, booloo doon mel ni say Mooy li am solo. Te yéen nag gis ngeen ne lii ngeen yaatal boole ñëpp uuf ñëpp moo leen may résultat bu mel nii. Kon nag nii ngeen àndee nii, Yàlla na ko Serigne Touba def lan waxoon ci Matlaboul Chifaay: waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudin wala taxaasumin wala tadaaburin wala tabaaxudin wala tanafurin. Lan la ci mujjantal? Hatta nasira muslimina xaashin wa muminina muxlisina sadiqin. Kon nag booloo gi rek ak bennoo moo mën a may lool. Kon Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Matlaboul Chifaay. Di nuyu bu baax sunu mag Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Ismaïl, sunu wajur Serigne Ismaïl Mbacke moom Serigne Mamor Diarra, ndax bu fi teewee rek ci jotaay bi teewal na njabootu Serigne Mamor Diarra gépp, rawatina Serigne Cheikh Ismaïl, di ko ñaan Yàlla bu yàgg fi loolu te wér. Waaye di wax ne waxtaan wii ñuy def ci bëccëg ba léegi ñu ngi koy def en direct ci Baol Média, na ko ñëpp xam. Kon nag mboolem presse bi fi teew, ñiy filmer ak yar rajo yi, biñ tàmbalee ba fii mu nekk, sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di leen wax ne kenn ku nekk ci yéen foo mën a liggéeyee sëriñ bi rek na ko fa liggéeyee, waaye bu leen buuxante, bu leen xëccoo, bu leen def dara, fu waay jàpp rek kooku baax na. Kon nag ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo leen defar waxtaan bi. Mbokk mi fi teewoon sànq di xale bu ndaw di tuut tànk, li mu fi wax lépp rafet, ndax lam fi wax ñun buñ fi toogoon topp walaatu li mu fi wax rek ñun duñ ko mën. Kon nag alhamdulilahi ci ubbeeku boobu ngeen xam ne ubbeeku ngeen ko ba jëli mbokk moom mu andi ko fi, mu toog ak suñu doom Serigne Modou moom Serigne Thierno, ñuy def débat bi comme ni nga xam ne ñun noonu lañ ko daan mëne di ko fi def. Kon raaye l'islam noonu rek la, ne leen leer ne dañ waxoon rek lañ wax. Bu fi Serigne Modou toogee jarutoon sax ñuy jël kàddu, waaye day def ndigal bu ñu la ko joxee da nga jëm wax ca. Waaye moom bu fi teewee di kenn suñuy doom yi, ñun ñëpp teewal nañu fi, ndax lam ci mën a wax mënuñ ko, cawarte gam ci am amuñ ko ci, te Yàlla def na ndaw la waaye borom xam-xam la, ñu koy ñaanal Yàlla moom gudd fan ak wér ba Yàlla gën koy niital. Ndaw loolu nga xam ne moo fi toogoon yi di moromam, li fi def rafet na lool, ndax tey jii kat man ak Serigne Abdou Lahad Mbacké ñoo fi daan nekk di ko fi def, waaye ñoom bañ fa toog biñ fi toogee ñun de dañoo am fierté ak contentement ak yaatal ak xol xel mu dal, xam ne ñun kat lañ doon liggéey Serigne Touba nangu na ko, ndax nangu gi moo waral mu andi ñeneen te ñun ñu ngi fi ñooñu di ko def. Kon loolu moo di yaatal, loolu moo di ak nangu. Mbir moom bu nangoo fa saa si nga koy gisee. Kon nag nangu googu ne leen leer na yéen Serigne Touba nangu na leen, ndax daaw ci waxtu wii mbooloo mii daa ñu takkoo nii amu leen ko woon. Kon su ngeen ko amee ci waxtu wii ak ci jamono ji mbooloo mi ñëw, ne leen leer na yokku rek la. Kon nag Serigne Touba la, Serigne Touba moom mbiram yokkute rek la. Moo taxoon mu ne fallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za nafin bila darar. Yàlla daf may dimbale wax bu ne te du jóg mukk di ma dimbale. Mbooloo mi Yàlla tàggatal ma leen bañ may topp ci géej gi ak ci jéer ji, muy borom njariñ loo xam ne njariñ kese la ci ak leen di lor. Loolu mooy Serigne Touba. Kon nag ndigal li nga xam ne moom la Serigne Guédé joxe, incha allah al imam sunu mag Serigne Hamad Bousso dana jël kàddu gi wax ci turu Serigne Guédé Bousso, yéewi mbooloo mi ñaanal leen. Su ko defee mbooloo mi ñëpp des nag des ak Serigne Cheikh saafante ak moom, ñu tëral seen i programme doxal, ndax loolu rek mooy mbir mi. Su ko defee ñu daje fi waat ba déwén ak jàmm. Waaye nag la Serigne bi waxoon sànq rek, na ngeen fexe ba may noonu. Taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bihi izdiyaadul minnati, lan la ci teg li muxlisin muazzam. Kon nag màggal ku koy def da ngay sellal, te sellal mooy màggal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf suñu ustaas, suñu sëriñ, suñu waajur Sëriñ Xawsu Bousso ci commentaire bu am solo boobu ak kàddu soññe yu am solo yooyu nga xam ni wax dëgg Yàlla lu doon ñàkk. Moom it di ku am yéene lool ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, waaye ci liggéeyu Sëriñ Mbàkke Bousso bi, di koo xam ne saa yu waxee rek daf lay gën a soññ, waaye daf lay gën a jaaj bu baax a baax. Moom it ñu ngi koy ñaan bu baax suñu borom gën a yokk xam-xam bi, gën koo may wér ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko suñu borom kattanal ko. Yàlla suñu sag la, Suñu sag la kon jamono bu nekk saa yu wax ak yow rek lim lay soññ mooy ci xam-xam ak ci lu baax. Waajur mel noonu boo amee dañ koy ñaan baax suñu borom guddal fanam te aar ko baax baax. Bu ko defee kon xam naa ne incha allah dañuy wéyandi ñu jox suñu waajur Sëriñ Xamaan Bousso imam, nga xam ne mu mel ni dañu wax ne mooy wax kàddu Serigne Guédé Bousso incha allah. Bu ko defee muy kàddu yu am solo yoo xamante nii moom la ko Serigne Guédé wax mu jàllale ko ci aw turam. Bu ko defee xam naa ñu may ko déglu rek te teew ko incha allah.
Ok, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen télévision Baol Média FM, ñu ngi fii rek ci Mbusoobe di pencum Serigne Mbusoobe ci wàccaayu màggalu Poroxaan ak waa fédération Sopp Soxna Jaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew, ñoo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziyaar buñ jëlee ci suñu kilifa nekk ci boppu njabootu Alxaaji Sëriñ Njaaña Buso, muy Sëriñ Gede Buso. Ñu koy ñaanal Yàlla yokk aw fanam, yokk ak wéram, bàyyee ko ci kanamu njaboot bi ñu ànd ak moom ba yàgg yàgg. Kon ci turam mu batale fi Sëriñ Cerno Buso mi nga xam ne mooy rakkam,